Nga blessure bu xasee ba nekk si nit, chaque fois dañuy éviter lu ko yee. Tey quoi qu'on se dise, am na côté organe yoo xam ne boo si xasee ba gaañu, interdiction la pour nga si charger yenn poids yi. Modou Mbacke, xam nga li ma lay wax.
Waaw, mais Waaw, mais yow, est-ce que da ngaa gis dossier médical bi? Ba xam ban blessure la.
Waaw, dafa Non, blessure bi, yéen xam ngeen noppeeku moom, ñun xam nañ ko noppeeku moom, jarul ñuy wax.
Dossier médical u jàmbur, chargé médical u écurie bi wax na juste, il a juste paragraphe.
Non, xam nga Xam nga xam nga lu muy def nii Xam nga lu muy def nii, dañ ko yónni pour mu bëgg a xam, pour piège kii yor dossier bi kii wax.
Mais yow bu ñëw ne yow xamoo lan la. Xamoo ban blessure la
Non, loolu moom du ko mës a xam. Loolu moom ba àdduna tukki bu fekkee ci man lañ koy xaaree moom du ko mës a xam.
Voilà, yéen comprendre
exposé fii. Non, arrêtez.
Loolu moom ba àdduna tukki duñ ko xam.
Non, mais xam nga dañuy waxtaan rek.
Dossier médical u jàmbur doo ko exposé fii.
Xam nga dañuy waxtaan rek décortiquer, xam nga dañuy waxtaan décortiquer, du dëgg.
Waaw, mën nga généraliser, mais bul naan ay du wér ak du loolu, yow xamoo si dara.
Te yow sax Ibulaay, wax dëgg Yàlla, Ibulaay yow Ibulaay yow bu baax nga, mais sa xoola sa zone marron Macky Sall Sa zone marron Macky Sall bi da nga ko fee war a jëlee kii jëlee fi zone noire
Non, yéen man non, defal naa yéen man yéen man li may wax du yéen a ma koy imposé. Yéen da ngeen di wax, man ma wax. Rek bataille Non, wuy ma si bataille lañ nekk wala si bataille lañ nekk, da ngeen di wax, ñun ñu wax. Dama ni la Dama ni la waa ji actuellement nii li Franc mën a chargé.
Ñu tontu la. Loolu wóoru la, sëñ bi.
Waa yow.
Xamoo yow tiimoo dossier médical bi, xamoo lu ko dal.
Saa waay.
Te leen yéen tamit.
Saa waay, lu leer laa la wax.
Et pourtant léegi non, wuyu ma, yow Ibulaay, Modou Lo opéré wuñ ko fi, demul ngeen opéré ko fi Dubaay xaw ma. Mu ñibbisi Turquie waaye xaw ma Turquie.
Waaw.
Non, top modèle la defe ji woon, modèle la
Ah.
Waaw.
Est-ce que du est-ce que ñu yéen a ngi koy gisaat mu yëkkatiwaat la mu doon yëkkati wala yëkkati ko ba
defe ji woon.
Waa léegi Waa léegi moom fa mu blessé woon.
léegi? Modou Lo ñu ngi koy wane mu nekk salle di yëkkati. Non, Modou fi mu blessé woon loolu moo gën.
Loo gis mu yëkkati?
Loo gis lan?
Loo gis mu yëkkati Modou Lo?
Bien sûr.
Modou Lo. Non, déglu ma expliqué.
Bien sûr. Barki démb laa gis barki démb laa gis mu ne koy teg ay charge.
Modou Lo fa mu blessé woon ba tax mu defoon médical. Modou Lo fa mu blessé woon ba tax mu def médical, dootu fa def yenn charge yi mu koy yee. Lu leer laa leen wax.
Xoolal poids bi mu indi. Non, poids bi mu indi kon il faut non kaa ma wax Ibulaay.
Dama ne leen yéen fi ngeen Yéen déglu ma, yéen fi ngeen gaañu yéen fi ngeen gaañu
Modou Lo mi bëreeg Siteu poids bi mu indi poids bi mu indi koo xool xam ne
Ay niveau lay wax
yéen fi ngeen gaañu yéen fi ngeen gaañu dootu leen ci chargé.
liggéeyaat na loxo yi te problème épaule la woon.
Yéen fi ngeen gaañu dootu leen ci chargé. Def leen nànk rek ma wax leen. Xool ngeen Ama Baldé démb, xool Ama Baldé tey.
Yéen fi ngeen gaañu yéen a fay chargé yéen.
Xool ngeen Ama Baldé kaw, xool ngeen Ama Baldé kawam bu njëkk ak kawam bu suuf ak suufam bu njëkk bokkul.
Yéen fi ngeen gaañu yéen a fay chargé.
Xool leen bu baax li ma leen wax. Ama Baldé instant bi ku ko fekk muy entraîné, li muy liggéey kaw moo gën a luur ko li muy liggéey suuf.
Yéen seen yéen seen analyse bu leen ngeen di wax. Ki nee na ki nee na daa ndoxe yow nee nga tolloowul.
Bu ñu naxante bu ñu naxante def leen nànk rek.
Lu ne ngeen di wax daa ndoxeek daa ndoxeek tolloowul ak
Waaye non, kooku li mu wax moom la concerné, mais li ma lay wax nii boo dégloo di nga dégg. Boo dégloo di nga dégg.
Léegi Isma déglu ko après ma jox gars yi déglu may ko ñëw.
Dama ni la Dama ni la actuellement li Franc mën a chargé, xam nga Franc macha Allah bi mu dalee bëri bëri déggoo ñu ne la dafa gaañu fii wala dafa def lii, comprendre nga?
Keroog ci bët bi gaañu na ci bët bi keroog de, gaañuwul ci bët bi keroog.
Contrairement ak vous, yéen dafa am yéen dafa am blessure bu ngeen ñu doxee.
Yaa ko gaañ ci
Saa waay foog ngeen nangu ko.
Ñoom ñoonu dóor nanu dóor ñu neewi si bët, may nan leen lool da ngeen di dóor.
Foog ngeen nangu ko.
Ñu neewi.
Dégg nga, léegi bu ngeen ñëwee si côté bëri bi, bu ngeen ñëwee si côté bëri bi, Ama Baldé ñi ngeen di waxanteel ay Tapha Tine, ay Malick Niang consort, bokkul ak Franc, bokkuñu ak Franc. Seen façon bëri ak Franc bokkul, seen taxawaay bokkul, seen dara bokkul. Dama ni la Ama Baldé bu samp jaaga yi, Franc samp jaaga, ñu taxaw jàkkaarloo bëri, ngeen xam ni bëri xale koy def ak ku wér.
Barke alxuraani karim, bu ñu leen gëddee fekk leen fa dinañ leen duma, dinañ leen daan.
Waaye da ngay déglu Da ngay déglu loo dama ni la
Te yéen yéen a gën a xam ne bu arbitre sifflé bu may ñëw sa kaw damay
May ko
xam nga yéen mu ngi
daw.
ñëw après.
bëri rek, wax ji mu ngi bëri rek.
Ndax yéen dawkat ngeen, daw ngeen àppo yéen waa Parcelle, wasalaam.
Wax ji mu ngi bëri rek, mais dama ni la amul lu ngeen di ëppale Franc ci làmb ji bu soobee Yàlla. Mu leen ko ëpp doole, mu leen ko ëpp physique, mu leen ko ëpp cardio, mu leen ko ëpp dara. Bu dee bëri dàq leen ko ko.
Li ngeen ko ëpp, li ngeen ko ëpp, yéen a ngi koy def nii si ay si man daal leen daal xam naa yéen a ko ëpp moom mooy ay supporters am ñoo ëpp connexion.
Amul lu ngeen ëppale Franc ci làmb ji.
Ay supporters am daal ñoo ëpp connexion, moo tax ñu fees ci live bi nii di commenter.
Amul lu ngeen ëppale Franc ci làmb ji. Dama ni la
Waaye Ibulaay, Ibulaay, ma laaj la benn question.
Franc xale la te dafa liggéey.
Xanaa yéen da ngeen wax ne waa Parcelles ne leen yéen ñëpp ñëw leen ci live moo ci kii bi, live moor bi ngeen di
Waxal.
Non,
bind. Xanaa yéen waa Parcelles
Waaw, lool la nu wax.
Guerre day saf mondial.
Da ngeen di yéene quoi ah.
Lool Loolu la nu Loolu la nu wax, waaw.
Guerre day saf mondial, waaw.
Non, ñu loolu
Loolu la leen wax.
Loolu la nu wax.
lañ koy ñaanal
Pour man
Yow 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 ñii ñii ay bandi internet la ñii, bu leen ñoroon
Connexion daal am ngeen ko moom connexion.
Non, xam
Connexion am ngeen.
dañoo waroon dem xar seen tànk tubéy.
nga ñun non non ñun xam nga ñun
Moom mii ma nga fa keroog ba ñuy tëbale Franc te tekk la def, ñoom ñi ñëpp nemm lañ def.
Non,
Bali Franc.
Mbëru réseaux sociaux la, mbëru réseaux
xam nga ñun ñun xam nga ñun
Nemm lañ def.
sociaux la.
Dégg naa Pokola mu naan si biir signature bi ngeen nelaw ngeen ngeen toog foofu.
Man tey Ama Balde Ama Balde su ma xooloon, Ama Balde su ma xooloon ne ma kaay gunge ma signature Ku laal Ama Baldé ma jaay la
Yéen ba ngeen génnee da
Non,
seen bakkan.
ngeen a daw.
c'est que ñun li ñuy ñaan Yàlla mooy non
Yéen ay tàppet ngeen.
Yéen ba ngeen génnee da ngeen a daw.
attendez, ñun li ñuy ñaan, xam nga ñu ñaan Yàlla moo kese toll foo xamante ni
Yéen matoo leen li ngeen doon.
Feresu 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 bul wax ci ay violence waaye ñun
xam nga ñu ñaan Yàlla moo kese toll foo xamante ni bu defee live
Yéen seen talfa, yéen seen
dañuy bëri si ay
ay
talfa bi, seen talfa
violence, ñoom ñoom
live day yóbbu ay
bi ngeen ko indee
loolu lañ xam.
personnes, ay 1000 personnes.
Pokola nii la ko def, da ko
Làmb
Quoi.
gëdd def ko lu
violence moom duñ si wax ñun.
Non, yooyu moom.
ko neex, làmb ji mu ñëw duma ko daan ko.
Mor Kase, Mor Kase.
Waaw, non, yooyu dañ ko teg na rek yooyu moom.
Dama ni la ñii lamb ji xam la lañ ci am.
Waaw.
Yéeg ci live bi neexal Franc Ama Baldé bu daanoo dañ koy bàyyi. Yee jooy fii jooy gud ay dañoo blessé woon.
Ñan ñoo yëg ci live? Ñan ñoo yëg ci live
Yow
Ama Baldé,
bi?
yow yow yaa toll, xoola, yow yaa toll ci neexal lamb ji sama lamb ji.
Ama Baldé, Ama Baldé, Ama Baldé moo toog, Ama Baldé moo toog mu ni su ma wéree, mu ni Bécaye dama ni la su ma wéree.
Lamb ji sama lamb la. Lamb ji xam nga lu tax mu nekk sama lamb? Lamb ji sama lamb la. Lamb ji keroog ba ngeen yabalee jigéen mu ñëw fii di wax laa dugg ci lamb ji, te man du ma dugg ci lamb di ko perte.
Mortala di nga noppi de, Matar di nga noppi de,
Yow yaa nekk di wax rek, yow yaa nekk di foye lamb ji. Lamb ji suma bakkan laa ci teg suma waa ji.
Lo TV di nga noppi de, di nga noppi de, di nga noppi de, di nga noppi de,
Ma waxaat la ko tey. Lamb ji laa la wax, déggoo li ma la wax de. Lamb ji, lamb ji
Doo TV
Pikine di nga noppi de.
man bu neexee waa Pikine nañ téye seen loxo, lamb ji maa koy lamb man.
Moo ki bëgg na buzz de,
Barke Seydina Mohamed, waxal moo ba le 16, waxal moo
doo làmb tout,
ki bëgg na buzz de.
ba le 16 Mor Kassé woo ñu fii.
waaye doo làmb dara.
Mor Kase, dinaa la wax ñaari mbir: su bëree ñoo mën, su xeexee ñoo mën.
Yéen de bu ngeen di yéeg fii,
Loolu moom amul moom, wax dëgg Yàlla.
yéen munoo leen kenn, yéen làmmiñ bu rëy ngeen am rek, grande gueule, champion kolo kolo ngeen.
Ma wax la ko ci tubaab, loolu moom c'est faux.
Gis nga physique corporelle, gis nga physique corporelle bi ñuy xool ci mbër, physique corporelle yow de lan moo tax demoo leen shooting?
Rek ba ngeen jëlee roi des arènes ba léegi, ba ngeen ko jëlee ba léegi, ba ngeen ko jëlee ba léegi ay damay noppaliku.
Pexe yi ngeen nekkoon ngeen continuer ko, nee naa la man bandi laa. Góor, laajal li ngay laaj mu gaaw.
Waa, dama ne combat bi ñoom ñaar pression bi si kan lay ëppee, Ama Baldé ak Franc?
Ñooñu romb nañ di bëri ci pression seen life.
Ok, combat bi am na di am pression.
Lamb ji moo la dayo bi toll noonu, mais dayo bi ñoom ñaari mbëri yooyu attan nañ ko, loolu moom romb nañ ko. Ay pression ak lii ak lii. Ama Baldé bëre na couronne royale, Franc bëre na bis bu mag, bëreeti na bis bu mag, mais même bu dul bis bu mag bu toll ne bis bii muy bëre, am na benn expérience boo xamante ne nii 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 nii. Góor, est-ce que xam nga ne lutte simple des fois mu am événement yoo xam ne ñooy raw ko làmb yi, xam nga loolu?
Ma noppiloo bu ma wax góor a de, bu ma tuddaat sama tur danga ma noppiloo ba Mor tëj sama kase.
Waxuma ak yow de, yow da nga am xam-xam bu ma lay waxee ci lutte simple. Yow da ngaa xàmmee juróomi mbër yu dëkkul parcelle. Yow kii lu ko dal?
Ñëwal.
Yow bu may wax may wax ak ñi xam làmb, waxuma ak ñi TikTok indi ci làmb de. Dama ne lutte simple des fois mu am événement yoo xam ne dañuy toll ne événement yi nii, te Ama Baldé même bu dara dul dara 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 dara, Ama Baldé bëri na coow lu nekk, Ama bëri na Tapha Tine, Ama bëri na Malick ñaata événement yooyu fekk na fi ñëpp, Ama guy gi fekk na fi ñëpp. Yaa ngi dégg? Franc tamit même chose, bëri na ay journée yu mag, bëri na ay événement yu mag, ba pare ñoom ñaar mentalement ci làmb pression mënu leen yóbbu fenn.
Pression bi boo déggee ma la koy laaj, maanaam Franc li mu def Pikine, Ama Baldé jógee si Modou Lo combat royal perte ko, donc ak wax ji Franc wax Pikine képp ku fay takk ngemb, góor guy takk ngemb mënoo faa daan, donc pression bi ñaar.
Mais xam nga ne Ama ak Franc ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk ña nombre bi ñu dugg seen gox, ku ci nekk cinq fois nga dugg sa goxu morom, kenn ki perte ci benn combat. Mais yan adversaire lañ bëreel? Il faut ñu bàyyi loolu xel. Ama combat bi mu perte parcelle, roi des arènes la bëreel. Da ngay dem xool parcours bi mu bëree parcelle ak parcours bi Franc bëre Pikine yamul, du benn. Mais nag quant à ay pression ak ay loolu moom, ñaari mbër yooyu moom pression du leen xañ bis. Sànq dégg naa fi tamit ku analyser ne Ama daa gaaw a jaaxle ci géew. Ma dégg la nga posé ko question, nga ne ko lan mooy jaaxle bi, mu ne Ama day gisoo contre guy gi sax biñ ko àttee dafa jàpp ndigg bi, gisoo contre kii biñ ko àttee daa jàpp ndigg bi, boo xoolee ni muy xoolee wala ni muy liyee. Mais est-ce que nekkul loolu la bëggoon a gis? Maa ngi la dégg nga ne ko Modou Lo biñ ko àttee ak Siteu daa jàpp ndigg li, mu ne jàpp yi du benn. Ma ne xanaa kii tànk bi la jàppee ndigg li, kii jàppee ko loxo yi, lan moo wutale jàpp li? Yow kay da nga naan jàpp bii ni ma ko gisee, yow ni nga ko gisee ak ni nga gisee bee du benn, waaye bul ne du benn. Jàpp moom jàpp la tudd rek. Parce que Ama mënul jaaxle ci géew ci contre guy gi, parce que Ama ba bi muy daanu ci guy gi moom kese mooy bëre, guy gi dindil rek lañ ko sant. Ku jaaxle nag du bëre. Il faut ñu fàttaliku loolu. Ama bul fàtt ne contre guy gi mooy làmb gi ëpp li mu def kele ci làmb, lépp moo ko def ba ni muy daanoo. Am déet? Waa kay, kon kooku boo jaaxlee nag ci mbër, bu ngeen defee action nga defaat action nga jaaxle, bu ngeen jàppantee dootoo ñemee def action. Mbër fii ak mi ngi wut lu mu def rek jaaxlewul. Mbër bu jaaxlee ñaar mooy doon solution: taatu saako yi wala jàpp ndengeñ di déglu, fexe ba duñ ma daan. Mais mbër muy wut lu mu la daanee mooy jaaxleegul ba tey mi ngi am solution. Des fois nag damaa xamul gars yi moom dañoo jàpp ne dañuy fay pour ñu déglu leen wala.
Mais xeex bi ci kaw, am nga yaakaar ne xeex bi ci kaw li am njaay joxal jóob bi dina yàgg?
Non, mënuñu si sax ñoom ñaar, parce que dañoo bokk pays yi ñuy teg. Bu xeex bi yàggee day am ku jël coup bu métti. Mais munoo, mais ak lu mën a xew ba mën a xew, ñoom ñaar li ñuy bëre xeex bee koy tijji. Mais nekkul xeex boo nekkul benn xeex boo xam ne dañuy taxaw samp jaaga, kenn ne du teggi tànkam, déedéet.
Maye maa ngi lay ziar.
Ñoom ñaar force amul kii day waru, dañuy worante, dañuy xeex ne runkum daje, dañuy xeex rek ne runkum daje. Te ñoom ñaar nekkuñu mbër yuy daje jàppante di fa taxaw lu yàgg. Ñaar ñooñu bu ñu dajee jël day am.
Waaw, foofu laa bëggoon ñëw, maanaam bu kan nga yaakaar ne si ñoom ñaar moo am possibilité bu ñu ne rukkum rek mu def benn action vite fait mu gaaw?
Parce que ñoom ñaar xam nga seen tànk wutewul, ñoo bokk pied bu ñuy daje. Juwaloowuñ, ñaari pied droit la.
Ñaari pied droit.
Ci biir ñaari pied droit yi, Franc du dumakat mais fayukat la. Day muuc ku dóor pour mu fayu. Mooy li ci ëpp comme li booy ñaari xeex. Mais fayukat am na sens si kii dóor bu dalul. Waaye heure buñ ne runkum daje ñoom ñaar, heure buñ ne runkum daje, action yi étincelle lay doon moom, bul sonn teg teggi lay doon. Loolu moom maa la ko wax.
Jàpp dër bu fa amee nag.
Non, du yomb si ñoom ñaar parce que ñoom ñaar nekkuñu ay mbëru défensif maa yoo xam ne mun nañ jàpp di dër. Buñ jàppee dañuy bëre. Boo matul buñ jàppantee rek si la jël di am. Loolu moom jarul sonn sax parce que nekkuñu mbër yoo xam ne dañuy jàpp di dër wala siisu teg ndengañ ràcc sa bopp fële. Ñoom ñaar munuñu sax loolu. Munuñu ko sax.
Mais liñ naan ah Franc boo ko imposé, jaxase ko, imposé ko, maye ko mu xalaat. Donc ñi ko def loolu ñëpp dafa perte, dañu perte combat am. Est-ce que yow Ama Baldé di ko conseil mu def lu mel noonu?
Man bu ma ko indi woon loolu lay bëre. Dama naan ko bu arbitre bi sifflé ba ni làmb ji di jeexee ak lu mën a xew, Franc warul xeex warul bëre, lépp yaa ko war a def. Bu ma ko indi woon loolu laa koy bëre loo, lépp yaa koy def. Lépp nag amul lii, amul séddu ko benn action boo xam ne moo ko war a def.
Mooy xool fi ko neex mu déplacé ko, mooy xool temps bi ko neex ñu xeex, mooy xool temps bi ko neex ñu bëre.
Maa la wax loolu. Te buñ xasee ba jàppante moom warul fixer benn place. Bëre bi daa war a di bouger. Fépp la bëre bi war a nekk.
Bu téyee ñoom mu déplacé wu. Ma ne bu jàppee dafa war di déplacé wu quoi pour bañ Franc accès wu si moom.
Non, nekkul di déplacé wu pour déplacé wu, mais bëre bi muy bëre warul nekk bëre ndëju. Comme ndëju fi nga nekk di bëre ci benn action ñaari action déedéet.
Man dama yaakaar ne Ama Baldé xanaa góor a mbaxal lay bëreel quoi. Kii li muy wax di Ama Baldé xam naa góor a mbaxal lay bëreel.
Góor a mbaxal mooy gën a jafe sax bu doon moom.
Barke Yàlla, yow da ngaa yabaate. Kii waa moo kase kii war ko bàyyi muy développé lii waaye.
Waaw, lu laay xaar rek, yow koy xaar rek dina ñëw. Mu ngi lay woon fu neex.
Bu ma ko indi woon loolu laa koy bëreloo, dama naan ko ak lu mën a xew ba mën a xew, yow yaa war a def lépp. Bu ñuy xeex yaa ko war a tijji, bu ñuy bëree yaa ko war a tijji. Mooy lépp yow yaa war a jël sa propre responsabilité nga def ko. Yaay bëre ba ni làmb jeexee.
Mais confiance bi Franc àndal ak gëm-gëm bi Franc àndal, est-ce que dina may Ama Baldé loolu yëpp, Ama Baldé diriger combat bi si temps bu ko neex?
Waaw, man kay déggoo li ma la wax, bu ma ko indi woon dama naan ko lii nga war a def, xam ne du ko may, moo tax ma koy sant pour mu forcer ko def ko. Xam nga Franc fayuñu ko pour ne ko demal daanu. Ñi ko yorit jiitaluñ ko pour ne ko demal ñu daan la nga ñibbi.
Dëgg la,
Mais danga maa laaj ne ma boo indi woon Ama loo koy bëriloo, man bu ma indi woon Ama lu ma koy bëriloo nga daa mel ne tey boo ma laajoon ne ma boo indi woon Franc rek ma lay wax ci moom, keneen tëbee fee ne ma xanaa Ama la fañ la. Loolu rek yow yaa ma laaj ci benn nit de, laajoo ma si ñaar ñi.
dëgg la.
Ñaar ñëpp nga war a wax nag, ñoom ñaar ñëpp nga war a wax.
Waa kay bàyyi.
Léegi booy indee Franc loo koy bëreel?
Waxuma ñaar ñëpp parce que laaj ñu ma ñaar ñëpp.
Laaj mu dugg si
Boo bëggee ma wax sa mbër nga laaj ma ko.
Da nga soof.
Ibulaay nee naa la man bokkuma ci góor yi ji. Ñëwal Mor Kase.
Waaw, léegi Franc lan mooy ay avantage am ci combat bi bu fa mobile?
Xel soo nga baax si yow.
Franc daa war a ñëw tari. Xam nga lu ñuy wax ñëw tari? Mooy toujours constant. Est-ce que xam nga ne Franc daa bokk ci mbër yi nga xam ne arène, waxuma nag lutte simple, arène, Franc musul ñëw pour bëre si, day ñëw pour daan si. Boo xoolee Franc heure buy bëre ci arène, bu arbitre bi sifflé piip day répété. Li muy bëre da ngay xam ne lii répétition la, daf ko liggéey, daa ñëw répété ko. Maanaam mbër mu muy bëre dañ koy liir, dañ koy tariloo, jaaral fii, lii lay xeex, nii ngay def, lii lay bëre, lii ngay def.
Loolu waru see teggi dara parce que moom dafa nekk mbër boo xam ne ci biir géew dafa am pexe. Franc dafa am pexe quoi, pexe pour daan daf ko am. Mbër mu am pexe ba pare am expérience su làmbu avant muy dugg ci arène, neex na yóbbu làmbu, surtout bu Yàlla dogalee ci moom mu am kàttan. Mooy Franc jafewul yóbbu làmb, jafewul conseiller. Nii ci confiance, moom mu ngi ci confiance parce que dafa am lu ko dal ci làmb loo xam ne ku mu dal boo ragaloon sax da ngay ñeme. Mooy bëre te xamoo luy defet. Gis nga mbër bu teglee ay defet day ñeme sax nekk tapet. Mbër bu teglee ay victoire day tapet sax nekk gaynde. Kon Franc bu mu ko indi woon man amul lenn lenn lenn, dama koy liirloo tariloo ko. Franc Ama Baldé bu arbitre bi roccee loxoom sa kaw lay ñëw. Bu ne bëreet di ñëw doo teg sa tànk ci ginnaaw, mais da ngay déplacé wu benn boor. En tout cas li mu natt yàq ko rek.
Nga désaxé wu quoi.
Désaxé wul lekk benn côté, yaa xam gauche wala droite, mais booy désaxé bu ma amoon lu ma gënal côté gauche ngay dem, parce que côté droite am loxoom bi fort fa la nekk. Te mun nga fa dem dajeeg waaw Boo fa demee da ngay tëju te loxoom bi fort foofu lay féete.
Angle droit bi mu tëju quoi.
Te nit duñ naan ay kuwam du ma dal ak lii, bu la touché nu mu la warul touché mun naa yàq sa làmb. Kon désaxé wul gauche carrément, liir ko di ko xool. Awma luñ soxla nga xool ci Ama Baldé ci diggante nëqam ak nangam ak nangam, xoolal direct loxo droite bi muy jóg nga koy xool. Loxo droite bi da nga ko war a xool nii fi muy dal sax, yow yaa ko war a natt ne ko fii laa bëgg mu dal ma. Xool ko carrément, xeex ak moom ci benn benn, parce que sa gauche droite warul jóg, parce que du mbër mu néew doole moo xam ne bu rombee say loxo yegg la fu la neexul, mun nañ fi nekk naan danga ciy génn. Kon ci benn loxo ngay xeex, xool ko. Mais ci biir xeex bi chaque jour des désaxé wu del jóge fi nga taxaw, bul fixé.
Léegi yow loolu leen maanaam yow combat bi loo si joxe 50-50 wala?
Kan man damaa far 80-20 laay joxe, Ama 80. Damaa bëgg ñoom Ibulaay continuer pexe yi ñu nekkoon quoi.
Waaye Maya nee na tey mobile daa sérieux.
Xam nga man ci ay
Mobile xanaa xaw mobile boo ko bëggee laaj boo fasot sa kanam tuuti wër na Yàlla du la tontu.
Non non non, Mor Kassé, yow sib nga tey mobile foog mu sérieux ah.
Non, mobile boo ko bëggee wax la foog nga fas sa kanam napp ko bu ñëwee. Léegi Moustapha maa ngi lay ziar.
Jël bu njëkk laa ko jël.
Nee na.